Bébé si su loo ne?
Maa ngi si jàmm.
Yaa ngi noos?
Maa ngi noos bu baax a baax.
Toujours belle même après accouchement.
Ah, loolu nga wax.
Ak teint noir.
Merci beaucoup. Tuddee naa leen ko.
Macha Allah, ani bébé bi?
Bébé mi ngi kër ga.
Ani monsieur?
Monsieur, il est en voyage.
Yéen a ngi noos.
Bu baax.
Yal na leen Yàlla gën a yokk noos bi.
Amin, amin, amin.
Seen bañ a xaj ci seen diggante.
Amin, amin.
Tax ñu gëj a gis sa bébé si?
Nekk di nax bébé bi rek, di xaar mu xaw a dëgër, xam nga, ñu doog a commencé waat liggéey bi, jox ko wàllam daal. Excusez ma voix, j'ai la voix un peu cassée.
Instant bi ñëpp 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 soj.
Waaw, gis nga, dama soj, dama soj.
Mais da nga bàyyi série yi wala yaa ngi ci ba tey?
Non, bàyyiwuma, xaar leen ma tuuti rek, léegi ma commencé incha Allah, ci ay surprise yu bëri. Divorcé, y a des divorces ñoo xam ne duñu ay artistes, mais bu fekkee ni que célébrité nga, c'est normal que xëy na say mbir siiw, mais fépp la am. Donc man lenn rek laay wax, ñu bañ a juger kenn koo xamante ne xëy na suñu borom tàkkale na ko ak borom këram. Comme li ñuy wax rek, Yàlla mooy boole ay nit, Yàlla mooy tàkkale ay nit, te la tax nit ki tàkkalikoo ak ka mu nekkal, kenn xamul, suñu borom lekk a xam ak ñoom ñaar. Donc ñoom luñ ci waxul public bi rek, kenn du ko xam. Tey nit dina nekk ci sëyam di souffrir, di souffrir, bañ a divorcer parce que jugement bi lay bañ, moom lay ragal, parce que nit ñi dañuy dégg tell rek ne damm na. Fii ku sañoon toog sa sëy ba keroog ngay dee, te man loolu laay ñaan Yàlla, ñaan Yàlla sama jëkkër suul ma wala ma suul ko, te Yàlla na yéex. Am na exception, àdduna moo mel noonu. Am na ñu bëgg sëy, am na ñu bëggul sëy, am na ñu bëgg lu baax, am na ñu bëggul lu baax. Luñ ci mën dara, ñi bëgg lu baax nañ bëgg lu baax, continuer. Ñi nga xam ne tamit xëy na dañoo réer it tamit, ñu ngi ñaan suñu borom indiwaat seen xel, ndax sëy rek ay dëgg, amul leneen.
Ok, merci beaucoup bébé.
Merci.